Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yaa ngeen di safoo seen bi di Buzz Actu 221. Comme ça su nekk ñu koy amalee si émission bi nga xamante ni moom moo di li si réew mi. Li si réew mi nag ko wax day yaatu, dina jëm si wàllu xew-xew réew. Jamono ji ñu gis ne génn nañ si ay élection, waaye itam réew mi am na fu mu jaar. Ñu fas yéene dalal suñu yaay joo xam ne ne ko jàkk rek day na présentation, waaye loolu du doy. Yaay booy, suñ la bëggoon a laaj yow yaay kan ak naka nga tudd ak fan nga bàyyee ko si biir réew mi ak ñu lay meññ, lan nga ñuy wax?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar yéen waa 221, di leen jox seen yéeguwaay, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Man maa ngi tudd Ndeye Awa Diop, ñu gën maa xam ci madame bi tey, muy sama turu borom kër. Juddoo fii ci Malika, màggee fii ci Malika. Sama waajur wu jigéen mu ngi tudd Soxna Fat Saw. Sama papa Ablaye Diop servir aussi Sénégal ci lu bari. Di ñaan ci suñu boroom fa ñu tëdd yal na leen gënal fii ñu jóge ak mboolem ña leen fa fekk ak ña leen fa fekk.
Amiin.
Kii mooy Ndeye Awa Diop.
Macha allah. Ginnaaw bu nga présenté woo, ñu gis ne réew mi am na fu mu jógoo, waaye am na itam si loxo yum bàyyi ko, am na si loxo yum tàbbi. Tey ñu am président bu yees, ñu koy wax Alxaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ku ñu ko joxoñoon nag moom mooy premier ministre jamono ji di Ousmane Sonko. Réew mi am na si loxo yum nekkoon, loxo yooyu nag nekkoon loxo yu salte, loxo yoo xam ne daan na jaay nit ñi doole, waaye itam daan na neewal doole askan bi. Tey jii régime bi nga xamante mooy régime bi yees bi ak arrestation yi nga xamante ne amaloon nañ ko si régime bi ñuy weesu, suñu yaay ji nga xamante ni moom lañ jàkkaarloo mu bokkoon si. Tey yaay booy, suñu la bëggoon a laaj arrestation yooyu noonu, laka nga ñu si mën a nettali ak yan mbir moo ko waraloon?
Waaw, jeexal nga wax ji bi nga ne ci ay dañoo jóge ci loxo yu bon tàbbi ci loxo yu baax. Régime bi ñu génn muy régime de dictateur, régime de malfaiteur. Ki ko jiite woon di Macky Sall, ki nga xam ne mun nañ ne loxoom ak ay tànkam yëpp ci deret la nekkoon ak sonal askan wi, tumurankeloo askanu Sénégal. Yàlla dogal man ma bokkoon ci. Ni ma ci bokkee mooy lenn, dama dégg kenn koo xam ne mi ngi tudd président Ousmane Sonko, taxawal parti bi ñu naan parti Pastef.
Waaw.
Yàlla dogal koo gis am na nag jaar-jaar, amoon naa benn jaar-jaaru politique fii ci dëkk bi, fii ci Malika. Àndoon ci ak samay mbokk aussi, àndoon ci ak samay naataango. Ma xool ne xam ne kii kat ñu ngi koy néewal doole. Te ñun Sénégal dañoo baaxoo nag, bëgguñu gis ku ñuy néewal doole di la jaay ne maa yore armée bi, maa yore gendarmerie, maa yore police, te mu nekk doomu sénégalais, jàngee fii ci dëkk bi, juddoo fii ci dëkk bi, màggee fii ci dëkk bi, liggéey ci service bi ñu naan impôt et domaine, mu génn loxoom set wecc, ñu koy jaay doole. Loolu moo ma motivé woon ba ma fippu, ma ànd ak moom ngir won ko sama cofeel, won ko sama bëgg sama réew, won ko yërmandey jigéen, won ko ne yaay laa te dama am ay doom. Malgré que xëy na sama rakk la mën a nekk, waaye nag jigéen laa te dama naan jigéen du tuuti.
Oui.
Yàlla dogal ma intégré wu fii ci Pastef Malika, rencontré le coordinateur Abdourahim Badji, di ko nuyu de passage, di nuyu staffu ma Malika yëpp. Ñu ñëw rencontré ma, te boobaak léegi Yàlla dogal na ne lépp lu ma mën ak lu ma xam luy avancé loo Pastef, luy avancé loo Malika, maa ngi ci ba Yàlla dogal ma tàbbi ci loxoy police muy le 28 avril 2022. Ma nekk ci ñoom luñ ma jàppee, parce que jàpp nañ fi ay góor Yàlla fii ci Malika, jaay leen doole aussi, ndax koo fekk weeru koor mu toog di préparer ndogoom, nga ñëw nga ne dafay defar ay cocktail molotov, maanaam pour taal réew mi. Te defe naa ne ñooñu buñ jógoon tey pour taal réew mi, bu ñu laajee réew mi kenn du leen ko jox. Ci lañ leen jàpp tombeek mois de Ramadan nag ak feebar, parce que man je suis diabétique. Bi ma ko déggee mu metti ma lool, ndax dama doon ànd ak ñoom ci combat bi, di ànd ak ñoom ci terrain bi. Fu ma mës a dem fu nekk rek ànd naa ak ñoom, ku ci mel ne ñoom Fofana, ñoom Bitey, ñoom ñëpp bu ma limee dinaa juum, parce que huit personnes la ñu woon ñu jàpp leen.
Bi ma xawee féex, ma dem di leen seeti. Bi ma fa demee muy mardi laa fa njëkk a dem seeti leen, gisuma leen. Mercredi ma dem seeti leen, ma rencontré maître Clédor Ly, mu boole ma ak garde pénitentiaire yi. Ñu nekk aussi nit ñu baax, nit ñu xam ne da ngay gis ci seen biiri bët ak seen biiri xol ne lii ñuy def sax neexu leen, mais xëy na service moo mel noonu, tenue moo mel noonu.
Dëgg la.
Bi ma leen gisee, sama yaram daw, nekkatuma woon en tant que jigéen, te boobu maa ngi ak seen famille, maa ngi ak seeni soxna.
Nekkatoo woon.
Bu ma gestoo gis seeni rakk, seeni njaboot ñuy yendu ci buntu kaaf suba ba ngoon jot te duñu gis seeni doom. Yàlla dogal man ma jot leen a gis, àndoon ak kenn ki yaayu Omar bi tey muy soxna Faatu, di ko ñaanal Yàlla aussi doomam ji lim ci sonnoon yàlla na fekk njariñ li lépp, macha Allah. Di ko ñaanal moom Omar bi tey aussi Yàlla roofaat ko wér gu yaramam ba mu dellu ci sagoom ak mboolem ñiñ fa nekk ndooloon yëpp ñu bokkoon dossier bi. Bi ma leen gisee, ma delluwaat le lendemain, muy vendredi, muy jeudi ba ma ñëwaat, vendredi ba ma ñëwaat ci lañ ma arrêté. Niñ ma arrêté mi ngi fekk jour boobu ñu doon àtte Thioro Mandela, Maxu Mandela.
Dañ la arrêté. Waaw.
Ah, ñëpp déggoon nañ coow loolu, jour boobu lañ ko doon àtte.
Ma à l'aise, mais foofu mënoo fa nekk à l'aise parce que bi ma ñëwee noonu rek paquetage la. Deux ñooy bokk matelas, matelas bu ndaw ak sama biir ak ni ma egsee. Maa ngi nëbbatu sax. Bi ma ñëwee sax dama doon nëbbatu, ndax yaakaar naa ne ñoom ñi ne ci biir xamuñu ne damaa ëmb, yëguñu ko, maanaam dégguñu fenn.
Jotaguñ ci woon.
Mais ndakate ñoom yëg nañ ko. Waxuma kaso dafa bon de. Bi may wax ne bëgguma fa dugg ak sama doom, xaw ma woon ne loolu la. Mais bëgguma woon image boobu des ci bopp Luna, moo tax mësuma nangu durant 23 jours yëpp, mësuma nangu mu ñëw.
Muy ñëw visite.
Loolu nag nekkoon lu metti ci man. Dama daan toog ak mère Ami ba càgg rek ma jàpp loxoom ne ko: "Mère Ami, Luna." Ma jooy ne ko: "Luna ci lu mu nekk?" Bari duñu miin li may wax, mais ñi ko fekke ak ñi ma xam ak sama doom xam nañu ni mu taqee yaayam et tout.
Ñun ñi liggéeyoo sax xam nañ ko.
Bi mu dugg see def na geste boo xam ne dama naan mag foofu xelu mag la def. Def na geste bu ma marqué. Ñëw dugg si, xool ñëpp, fekk nit ñaa ngi ci biir kër gi. Xool ñëpp, xool yaayam ba seppali ko, xam ne kii gëj na koo gis. Mais xale bi def noo xam ne nii sama kaw dënn mënuma la expliquer. Foofu tamit nit nit rek la. Ma jooyati comme d'habitude, jooy sama doom, xam ne waaw, boole kook sant Yàlla parce que gisaat na ma, moo gënoon dootuma gisati à vie, ndax ñi dem gënuma leen.
Ma fekk ci biir tribunal bi ñu wàccee fa ay xale yu góor yu bari, pour man ñu ñëw soutenir Thioro la.
Waaw.
Ndekete booba c'était la police boo xam ne dañoo civil woon.
La police.
Bon, man lañ doon xool. Ah, bi ma ñëwee amaat kenn ki génn ne ma: "Temps awa doo daw, parce que commissaire yàgg moom yow lay wër te nee na dina la daaneel, dina la jàpp." Ma ne ko: "Sagam yéen ñi nekk ay xale yu góor toll ci seen diggu ndaw, yéen la ñu jël jàpp leen ci injustice, tooñ leen ba ci kanamu suñu borom, tëj leen fii." Mu ne ah. Ma ne ko: "Man bu ma dowee jaam laay doon." Mu ne ma: "Noonoo, buñ la jàppee dina metti, mag nga." Ma ne ko: "Bu neexee Yàlla ak yonent bi, duma leen masa woon ginnaaw. Muy neex duma leen woon ginnaaw, mu naqari tey duma leen woon ginnaaw." Noonu laa àndee ak ñoom. Bi ma tourné di yéeg ci hall bi, ma taxaw di wax ak maître Tall, ci la gestu, mu ne ma: "Madame bi tey ñaar ñi taxaw xam nga leen?" Ma ne ko: "Non." Mu ne ma: "C'est la police de, loolu la ñuy nuroon, mais doxal sa dox." Ma génn ñëw ba ci gab bi fi mu ne y avait la gendarmerie, ñu ngi nekkoon en face, intervenir ñu. Bon, ci la ma kenn ki dóor ci mbagg, daal di sëgg, ne ma: "C'est la police sûreté urbaine."
Mu dóor la.
Ma ree, ma ne ko: "An sa carte?" Mu ne ma: "Sama carte mi ngi nii." Mu génne woon ma ko. Ma ne ko: "Ana seen auto police?" Malheureusement nag boobu buñ la jàppee, ah, soxlawuñu woon, ñoom soxlawuñu woon sax ku leen identifier, parce que dañ doon bañ xëy na nit ñi xàmmee leen. Dugaluñ ma ci auto police, dañ ma dugal ci benn taxi boo xam ne c'était un taxi abandonné ci biir police bi. Xam naa ne def na fa ay at.
Parce que biñ ko taalee ñëw ba ci rond-point Rebeuss bi noonu ci côté tribunal bi.
Waaw.
Ndax man ma rappelé la ci biir tribunal lañ ma jàppe.
Biir tribunal.
Biir tribunal d'instance bu Dakar. Léegi bi ñu taxi bi xaw a paan, amoon na ay jeunes yu génnoon bëgg a révolter, ma ne leen garaawul, jaru ko, parce que ñi fi nekk ñëpp ils sont armés wu te mën na indi beneen jëya. Ci lañ ma yóbboo fële police.
Police.
Bi ma demee waxuñu ma leen, teg ma fa ba x heure, mu nekk ay boor yi avant 22 heures nag fekk na boobu avocat yi ñëw na, maître Sow. Parce que maître Sow vraiment moo yore woon sama dossier, di ko ñaanal Yàlla, yal na yokk ba yëg ko, ndax ay jàmbaar la ñu woon avocat yi nag.
Waaw.
Arrestation bi dafa bari woon, ëppoon na seeni loxo, mais wax dëgg fa Yàlla liggéey nañ liggéey bu rafet, liggéey boo xam ne c'est à saluer tey. Di ñaan képp koo xam ne yaa ngi woon ci pôle d'avocat bi rek, wax dëgg Yàlla man am naa yërmande ci yow, am naa cofeel ci yow, am naa aussi yaakaar ne ay sénégalais lañu, mais taxaw nañ taxawaay bu rafet te yal na leen Yàlla fay taxawaay boobu.
Waaw. Waaw. Macha Allah.
Ci la Sow ñëwee int fekk ma police, identifié ma, waxtaan ak man, ne ma dalalal sa xel, bu neexee Yàlla duñ la mas a bàyyi te parti bi du la mas a bàyyi. Effectif noonu la demee aussi. Ah, bi ma fa toogee ba ay 23 heures ci koo xam ne ndekkiwul, dafa doon seet si ay nit, ne su ma ñibbee sama kër ma soog a xewlu, diabétique ni ma la ko waxee, ba ay 23 heures minuit ma commencé am malaise. Ñu bàyyi ma, toppatoo wuñ ma, faale wuñ ma, fa lañ ma bàyyi ba presque ay 2 heures du matin lañ ma jël yóbbu ma hôpital principal.
Am malaise.
Mu tombé aussi ak problème yi amoon Ngor, blessé yi bari woon na foofu. Bon, lijjanti wuñ ma daal ba biñ ma jëlee, médecin bi ma jëlee mu xaw a sax xëccoo ak police bi, parce que dañ di yaakaar xëy na buñ ma bàyyee fenn dinaa rëcc wala ma def dara. Ba biñ ma defee sama visite, ñu delloosi waat ma police Plateau, nanguwuñ ma jël sama garab parce que ordonnance bi sama doom jënd na ko indi ko, dañ ni ko amuñu droit jox ko ay comprimé, te man ñëpp xam nañ ne dama doon suivre sama régime, di suivre, di jël ay garab trois fois ci journée bi ou quatre fois ci journée bi souvent. Nanguwuñ ma jël samay garab, mais mbaaxu Yàlla ak màggu Seydina Mohamed, dama ñaan ci suñu boroom, ma ne su fekkente ne Yàlla may war na ma may pour ma déterminer sama xeex bi, yal na ma Yàlla may kattan ba bu ma jabet bi sonal wala mu may yóbbu ci benn stade boo xamante ne bi dina tas sama yaakaar wala yaakaaru patriote yi nga xam ne am nañ ko ci man.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dina metti.
Yàlla dimbali ma, ma continuer, ndox rek laa doon naan, ndox rek laa doon naan. Mu mel ne Yàlla dafa nangu nag sama ñaan.
Waaw.
Noonu laa continuer di soox ak moom, di soox ak moom. Mu tombeek longu weekend, ma def 3 jours police, 5 jours plutôt police Plateau. Ci lañ ma soo ko yóbbu, présenté ma juge Maham Diallo. Bon, bi ma demee waxuñu ma dara lu dul yow da ngay xeex ak état.
Da ngay xeex ak
Est-ce que man sama jëmm ji mën naa xeex ak état?
non.
État nga xam ne ñoo am moyen yépp, te ñoom lu ñu bëgg a xam dañ koy xam. Ah, maree ma ne ko da nga ne damay xeex ak état, mu ne ma loolu lañ la accusé. Ma ne ko ci naka? Mu ne ma nee nañu yow da ngay ànd xale yu góor yi di defar ay cocktail molotov. Ma ne ko soo ma ko tegaloon de wallahi lazim xaw ma ko, xaw ma luy cocktail, xaw ma li ngay wax lan la. Mu ne ma ba pare nee nañu da ngeen a am benn mot de passe, yéen a ko tuddee Café Touba xaw ma ak lan. Ma ne ko yow mi ko wax peut-être yaa ko xam ne man xaw ma ko,
Xamoo.
Damay indi méngale bi pour wax leen nan la nit mënee jël benn baat jéem ko def looloo xamante ni baat bi du looloo ko tax a jóg. Gis nga manifestation yi bu amee, xale yiy taal, xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov? Café Touba. Xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov? Café Touba. Xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov? Café Touba. Café Touba la ñuy tuddee cocktail molotov.
yaa ko xam ne man xaw ma ko.
Xamoo.
Ma ne ko man ànduma ak kenn pour naan damay taal réew mi, parce que dama ànd ak président Ousmane Sonko ci dëggoom.
Waaw.
Ci déterminant, ci jullitam, ci imaanam, ci bëgg askanu Sénégal, ñu koy jël di ko teg naka ci dudul noonu.
Dëgg la.
May jigéen di doomu Sénégal, juddoo fii, màggee fii, yaroo fii, defee fii sama lépp. Mu ne ah, ma ne ko loolu moo ma poussé pour ma ànd ak moom.
Dëgg la.
Bon, policiers yi nag def nañ lu ne ci biir enquête bi pour naa ko taxal. Ma ne leen jamais, au plus grand jamais.
Doo ko taxaw.
Ma ne leen juddu naa ba xëy toll fii ma toll, musuma fen, kenn musuma taaj na ma yaa waxoon lii. Mu ne ah, ma ne ko tey jëmma Ousmane Sonko wala ngeen bëgg ko faagaagal wala bëgg ko humilier, du tax ngeen jaare ci sama jëmm ju xeebu ji di ma wax loo xam ne du dëgg.
Dëgg la.
Ma ne ko li ngeen koy sosal, mu ne ah, ma ne ko ci yéen la nekk mais nekkul ci moom. Te bu taxawee woon neneen, mu ne ah, ma ne ko tey du ma ànd ak moom, ndax nag jaboot laa, yaay laa, maam laa, sama njaboot soxla nañ ma. Mais su ma jaralee ma étaler sama vie tey ci mbedd mi, taxaw fu nekk may xeex, fu nekk ma fay dugg di làqatoo ko def lu ne, mu ne ah, ma ne ko dama xam ne jëmm ju sell la, jëmm ju Yàlla wàccee ci Sénégal ngir mu defar askanu Sénégal. Kon nag lii ngeen may wax, munoo leen ma waxloo ba tax ma wax naka ci nu dul noonu. Bi ñu sonnee dañ ma def mandat de dépôt. Ma sant Yàlla, ma sant Yàlla nag bu baax ci mandat de dépôt boobu.
Waaw.
Ma dem tëdd ko ci fulla, tëdd ko ci fayda, tëdd ko ci jom. Onkuma, yuuxuwuma. Ku ma masaa sees si samay bëñ ngay gis, ndax xam nañ ne damaa bari ay ree. Ku ma masa sees si sax ngay jooy, dama naan la bu fekkee danga may sees si di jooy, bu fi ñëwati, ndax jooyu ma.
Dëgg la.
Lii ma nekkee fii plaisir la pour man, ndax sama askan ñoo ma ko jaral.
Waaw.
Wallahi al azim, sama askan ñoo ma ko jaral, sama réew ma ko jaral. Bu ci sama bakkan yemee aussi, damay xam ne loolu la Yàlla tudd. Ma am samay doom yu nekk bitim réew, ndax man sama njaboot nekkuñu fi. Biñ ma jàppee le vendredi, samedi dañoo dagg seen billet avion ñëw.
Nekkuñu.
Mu metti woon lool. Di nuyu sama doom boo xamante ne bi Yolande, ndax Yolande daj na lu ne pour xale yi mën ko déglu, mën ko comprendre, parce que kaso ci yaay dafa metti.
Dëgg la.
Mu yennoonoo ak man. Yolande nekk na nit koo xam ne moo njëkk a dem supermarché, jëndal ma ay bagage, jëndal ma ay yére avant sama famille di ñëw. Wallaay ma koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla, yal na yeggalee ndawam ci sagoom.
Amiin.
Ah, bi ñu ñëwee samay doom pour ñu déglu ma metti woon na. Dama leen taxawal muy ñoom ñaar ñu jigéen ñi, mag ak rakk, sama taaw. Dama ne leen dama leen di tegal ñaar. Man dama choisir ànd ak président Ousmane Sonko, le président du parti PASTEF.
Waaw.
Dama bëgg ànd ak sama réew, xeexal sama réew, bokk ëllëg ci jigéen ñi nga xam ne suñuy tudd jigéenu faaris yi ma bokk ci, bu ñuy tudd jigéenu jàmbaar yi ma bokk ci, bu ñuy tudd jigéen ñi nga xam ne mel nañ ne Aïssatou Diatta, mel na jigéeni Talaatay Ndeer ma bokk ci. Ndax nag Jóob laa sant, te xeetu njóobeen dañ leen a bool bàkkoon ñu nekk ay jàmbaar.
Dëgg la.
Kon nag mu ne ma ne ko bëgguma décevoir samay maam fi ma bokk.
Waaw.
Ah, léegi nag da ngeen di choisir entre man li ma bëgg ak yéen seen bëgg-bëgg. Ndeysaan ñu ne ma yaay, ma ne leen naam, ñu ne ma li nga bëgg dinañ la ko bëgg le, malgré que xamuñu kan mooy président Ousmane Sonko ak lan moo la animé ba tax tey nga nekk ci niveau bi. Ah, ñu nekk ay xale yoo xam ne dama leen di ñaanal yal na leen Yàlla tete, Yàlla bu ñu rëccu dara ci seen xeet muy Sénégal, malgré que juddoowuñ fi, màggeewuñ fi.
Amiin.
Di leen ñaanal Yàlla aussi, Yàlla bàyyi leen ak seeni borom kër ba ñu sekki lu ne asamaan ak suuf, ndax jàppale nañ ma bu baax. Di fàttewuma sama famille aussi, ndax sama famille yëngu woon nañ, metti woon na, mais dañ ma comprendre.
Dëgg la.
Askanu Malika bàyyiwuñ ma, mais particulièrement nag sama famille boo xam ne maa ko tànnal sama bu muy famille Pastef.
Famille Pastef.
Amul koo xam ne tey bokk nga ci biir Pastef gisuma la, amul.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañ ma sees si ñu jàppaleen, am na ñoo xam ne dañ ma sees si ñu jàppaleen. Ku ci mel ne coordinateur Lamine Diallo def ma sees si ñu jàpp ko.
Daf la seet si ñu jàpp.
Ku ci mel ne yeneen, parce que 52 personnes lañ ma tegaloon yoo xam ne dañ ni ma par A ou B dañ leen di jàpp. Jot nañ cee jàpp nag ñoom Sora, ñoom Lamine Diallo coordinateur JPS ak ñeneen ak ñeneen. Mais ba ñu jàppee ñooñu dama leen dootoo leen jàpp keneen, parce que da ngeen a jàpp ñi nga xam ne ñooñu ñooy xolu département Kër Massar, muy ñooñu ma la limal.
Doo nga leen wax. Dëgg la.
Ah, Mu nekkoon bëccëg boo xam ne bëccëg bu metti woon la ci biir département de Kër Massar, y compris tous les six communes laal nañ fu ne, mais Malika moom liñ fi laaloon dafa xawoon a bari. Ah, tey nag sant nañu Yàlla bi nga xamee ne kooku tey taxoon ñu doon xeex, muy président Ousmane Sonko, moo ñu joxoñ le président de tous les Sénégalais, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois, de consacrer toutes mes forces à défendre les institutions constitutionnelles, l'intégrité du territoire, l'indépendance nationale et de ne ménager enfin aucun effort pour la réalisation de l'unité africaine.
Mu nekk nit ku yaru, nit ku humble, nit koo xamante ni kii loo bañ bañ doomu aadama, boo ko nee jàkk di nga ko bëgg. Ñu ngi ñaan ci suñu boroom, suñu frère la, suñu lépp la, wallahi al azim. Ñu ngi ñaan ci suñu boroom, yal na ko Yàlla tungóomal réew mi, Yàlla bu yen bi diis ba nga xam ne yaakaaru Sénégal du tas, waaye yaakaaru président Ousmane Sonko du tas ci moom, te moom itam Yàlla bu yaakaaram tas ci askanu Sénégal.